Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Am na loo xam ne Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaran lahu moo ko bindoon. Mel na ni da ci doon tontu ku jëmale woon ci moom ay laaj yu ko jaaxal ci mbirum sëriñ bi. Lii bokk na ci li ko sëriñ bi wax: shariatun, xëy na da cee jublu lu mel ni julli ak woor ak yi nu xam ci ndigal yi. Ba mu ñëwagul, lislaam daa def géej gu yaatu te xóot, amul fu mu yem. Mbooleem borom sariatu yépp, xëy na yonente yi la ci jublu alayhimu salaam, wër nañu ko ak seenu gaal soobu ci biir géej gi. Ba ñu demee ba mu yàgg, dañoo mel ni ñu gëlëm, xamuñu fu ñu jóge ak fu ñu jëm. Te sunu borom subhanahu wa taala bindoon na la mu bëgg lépp ak la mu bañ ca lawxul mahfuz. Ba ñu melee ni ku lab galab, sunu borom subhanahu wa taala fab lawxul mahfuz doo ci biir géej gi. Am na ñu ca xam dara, am na ñoo xam ne xamuñu ca dara. Mu fabaat aliwaja yóbbu aras. Képp ku mënta dem ca pey bu tedd boobee, tiim aliwaja yër ñaari wet yépp ba mu àgg. Lii nuy def na nga wala nga maanu ci, wala lu la dal liggéey, bul mere kenn, yaa ko teg sa bopp. Siiw na. Loolu moo tax Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaran lahu wax ne: barra anil baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi, aktubu naafilan min lawxin wa min xalamihi wa fil xurufi lam amin, fatantani fitata man taqaddamu falyatini minka bihim taqaddamu. Kon war na noo xam ne Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaran lahu li ko andi woon àdduna mooy dimbali nu, waaye bokkut ak nun dara, ni mu ko leerale ci ay waxam. Moo tax li ñuy mën a dimbali ci moom mooy rafet njortu bu wér ci moom.